Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, ci ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah saraana ci téereem bi di Jawaami al Axbaar, bi mu dajale ay axadis yu am solo ci axadis Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tey ñu war a jël alxadiisu attaasiu wa sittuun, di 69e xadis ci téere bi, xadiisu 69. Mu wax ne: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuldagu almuminu fi juxrin waaxidin marratayn. Muttafaqun alayh. Xadis bi xadis la boo xam ne al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci indi ko ci seeni téere, ñaari téere yooyu yi nga xam ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Ci nettali kàddu gi ci saxaaba yi di Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: laa yuldagu almuminu, ab jullit bu gëm Yàlla dee su ko fit mbaa dee su ko mat, fii juxrin waaxid, ci benn kàmb, marratayni, ñaari yoon. Maanaam kàmb goo xam ne xamoo lu sa nekk, par exemple nga dugal ci sa loxo ñu fitt la ba am lu la mat ci kàmb yi nga xam ne moo xam kàmbi mbëtt la wala rab yi nekk ci àll yi, yow daal dugal nga fa sa loxo am lu la fit mbaa am lu la mat, ngay dugalaat sa loxo. Loola ku am xel ku ne jàpp naa ne du ko def. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci loola ak niral ak misaal ne ab jullit bu gëm Yàlla day loola du ko dal. Maanaam ñu lay nax ñaari yoon wala ñu lay matt ñaari yoon ci benn kàmb. Mu ne laa yuldagu almuminu fi juxrin waxidin marratayn. Xadis bii nag règle gi mu nekk règle moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala indi ko ci téere bi, walbatiku saraako, ndax xadis la boo xam ne mënees na koo jëfandikoo, misaal la, maanaam ak niral la goo xam ne mënees na koo jëfandikoo ci mbiri àddina comme niñ ko mën a jëfandikoo ci mbiri diine, te dina leer ci waxam. Moo tax mu ne hada mathalun darabahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam li bayaani kamaali ixtiraazi almu'min wa yaqadatihi. Mu ne lii ak niral la bu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, exemple la bu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ngir leeral ab jullit bu gëm Yàlla yeewu gi mu war a yeewu. Maanaam ab jullit ku yeewu la war a nekk. Ab jullit dafa yeewu, moo xam ci mbiri diineem la wala ci mbiri àddinaam. Mu ne wa anna al mumina yamnacuhu imaanuhu min iqtiraafi sayyi'aat allati tadurruhu muqaarafatuha. Mu tàmbale ko ci mbiri diine. Nga xadis bi ñu bari mën nañ ko jëfandikoo ci biir àddina, waaye al-allaamatu Sa'di xoolam ñu ko tàmbalee ci mbiri diine. Moo tax mu ne ab jullit bu gëm Yàlla, ngëmam moo koy tee muy tàbbi ci lu koy lor ci ay bàkkaar. Ba bu tarxiisoon sax, mbaa mu juum, mbaa bakkanam nax ko, mbaa seytaane ba mu tàbbi sa, xelam dina nekk koo xam ne ku am xel la ak ku muus la, ba dootu sa tàbbi.
Dootu sa tàbbi. Mu ne wa annahu mata waqaa fi cheyin minha fa innahu fi lxaal yubaadiru ila annadami waltawbati walinaaba. Saa su tàbbee ci bàkkaar, ca saasa, nee na ca saasa lay gaawantu dal di tuub, ànd seeg rëccu ci bàkkaar boobu. Kon nekkul koo xam ne saa su ne daf si tàbbi di tàbbi di tàbbi. Loolu boo ko bëggee niroo xadis, mooy misaal ak koo xam ne moom day dugal loxoom rek ñu koy màtt, muy dugal rek ñu koy màtt. Kàmb koo xam ne yow, par exemple, bu ñëwoon jaan la, ni mu ne nii rek jaan ji ne ko tef, mu dugalaat, jaan yi màtt rek, dangar jee gën a bari ci yaram la. Kooku fu muy mujj? Day mujj dee, waliyaadu billah. Kon moom ci wàllu bàkkaar la wax fii. Jullit bi saa su tarxiisee ba juum def bàkkaar, sa saasa nee na dafay dellu. Wa min tamaami tawbatihi an yaxdara gaayata alxadari min dalika alsabab alladi awqaahu fi damb. Nee na te bokk na ci liy wane dëgg-dëgg ak tuubam, ak tuubam gu mat, mooy wattandiku. Gannaaw loola, ni muy wottoo sabab yi ko yóbbu woon ci lool, sabab yi taxoon wala sabab bi taxoon mu tàbbi ci bàkkaar ba, day mujj nekk ci am xelam lool, da koy bàyyi xel ba dootul tàbbeeti ci sabab booba yóbbu ko ci bàkkaar booba. Mu ne ka xaali man adxala yadahu fi juxrin fa ladagathu xayya, comme koo xam ne dafa dugal loxoom ci kàmb, jaan dal di koy fitt. Fa innahu ba'da dalika la yakaadu yudxilu yadahu fi dalika aljuxr lima asaabahu fihi awwala marra. Kooka day nee dootul jegeeti foofu. Mu ne bu doon jaan la, ki dugal loxoom wala foo xam ne jaan da ko faa màtte, kooka dootul jegeeti foofu, dootul fa xand. Wa kama anna al imaana yaxmilu saaxibahu ala ficli altaacaat wa yuraggibuhu fiha wa yuxzinuhu li fawaatiha, fa kadalika yazjuruhu an muxaalafati sayyi'aat. Comme ni nga xamee ne nee na ngëm Yàlla dafay tax boroomam, yóbbu boroomam ci muy def lu baax, ay jaamu, di ko xemem loo jaamu Yàlla. Waaye ngëm Yàlla it day tax boroomam di am njàqare saa su ko lu baax rawe. Noonu la koy tere lu bon. Mu ne wa in waqaat baadara ila nuzuci anha. Waaye saa su tarxiisee sax ba tàbbi si, day gaawa tuub, génn ci loola. Walam yaud ila mithli ma waqaa fii, te dootu si dellu, te dootu si dellu. Maanaam kooko mattuñu ko ñaari yoon ci même barab bi. Mu ne wa fi hada alxadis alxathu ala alxazmi walkays fi jamici al umur. Xadis bi kon des na ci jëlee maanaam ak ñaaxe ci ne jullit bi dafa war a dogu. Ab jullit dafa war a ne koo xam ne ku dogu la, waaye ku muus la it, alkays. Ab jullit dafa war a muus fi jamii al umur, ci mboolem ay mbiram, moo xam mbiri àddina la wala mbiri àllaaxira. Mu ne wa min lawazimi dalika, bokk na ci li waral lool, li waral ak li wane ne diw day ku dogu la, diw day ku muus ci boppam la, taarufu al asbaab annaafi'a li yaquuma biha. Saa su ne day xam sabab yi koy jëriñ, mu nekk ci sabab yooyu. Wal asbaab addaara li yatajannabaha. Saa su ne day xam sabab yi koy lor, sabab yi koy lor mu koy wattandiku. Waaye ab jullit du nekk rek koo xam ne day dund nii rek, dañ naan wëndëg, xamul lu koy lor, xamul lu koy jëriñ, waliyadu billah. Mu ne wa yadullu ala alxathi ala tajannubi asbaabi arrayb.
Allati yuxsha min muqaarafatiha aw muqaarabatiha alwuquu fi sharri. Bal xadis bi dafay tegtale ak ñaaxe, waxuma la sax luy lore lu leer naññ, waaye loo xam ne sax ak sikk sàkk la wala mbir yu leerul la, julli bi da koy wattandiku. Nee na mbir yoo xam ne jege ko mën na laa dugal ci safaan, def ko mën na laa yóbbu ci safaan, ab jullit da koy moytu, da koy sori. Loolu dafay wane ak muusam, dafay wane ak dogoom. Mu ne wa ala anna dharaia mu'tabara. Xadis bi des na si jëlee ne li ñu tuddee ad-dharai mooy mbir yi nga xam ne dalay yeggloo ci dara, loolu sharia da koy considérer saa su ne. Moo tax sharia di araamal dara, loolu mu araamal du jëmmi mbir mooma moo tax mu araamal ko, waaye lim lay yóbbu ci leneen. Bari na ci sharia ba al imam Ibn al-Qayyim rahimahullah tudd ci loola 99 dalil ci téereem bii di Alaamul Muwaqqi'in, ci li ñu tuddee saddu dharaa. Saddu dharaa mooy sharia di la baare ci loo xam ne li muy bañ rek mooy nga yegg ci leneen. Loolu taxul mu tere la ko, waaye ngir nga bañ a tàbbi ci leneen moo tax sharia tere la lool. Ne loolu lu bari la ci sharia, comme ni mu teree ñu ko fi junjee woon keroog, jox loxo jigéen, comme ni mu teree wéet ak jigéen, ngir lan? Ngir mu bañ laa yóbbu ci njaaloo, waliyaadu billah. Moo tax bi ko borom bi tabaraka wa taala di tere, jege ga la tere, wala taqrabu zina la wax, ndax jege ga moo lay tàbbiloo ci mbir ma, boo ko jegewul loo ci tàbbi. Kon nee na azara'i mbir yooya lu sharia di considéré la. Moo tax al imam Malik rahimahullahu taala ngiram bokk ci ngir yi gën a tar ci wàll woowu. Imam Malik ay fekk ay mbir yoo xam da koy tere, da koy tere. Lan moo tax mu tere ko? Ngir mu bañ laa yóbbu ci la tax, maanaam la ñuy tere. Moo tax imam Malik tere lool. Wa qad xaddara allahu almuminina min alcawdi ila ma zayyanahu alshaytan min alwuquci fi almacaasi. Ne borom bi tabaraka wa taala moytuloona way gëm yi ñuy dellu saa su leen seytaane taaralee mbir, nax leen ba ñu tàbbi sa gannaaw gi mu bir ci ñoom ne lii day seytaane mën na leen wala nax na leen. Yàlla tere na leen di leen delluwaat ci lu mel noonu, bu mu leen nax ñaari yoon. Moo tax ci alquran sax borom bi tabaraka wa taala di bàyyiloo xel doomi aadama yi naan leen seytaane bii maanaam seen noon la, fexe leen ba bu mu leen def ni mu def ak seen ñaari waajur ya, muy Aadama ak Hawa. Bu mu leen nax comme ni mu leen naxee woon. Mu ne fii borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ya'idukum Allah an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum mu'minin, ci suratu an-Nur, borom bi tabaraka wa taala bokk na ci yedd gum yeddoon ña nga xam ne ñoo tàbbi woon ci lii di al ifk, muy fen wu rëy woo nga xam ne naafiq yi yëkkati woon nañ ko, tuumaal sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ba ñàkkul sax ci way gëm yi ñu si tarxiis, moo xam si seen làmmiñ la, donte ne ka ko sos moom ab naafiq bu mag la, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, te du dëgg, ànd seeg naafiq yi, waaye ñàkkul sax ci way gëm yi am ñum si yóbbaale ci même bu dee sax wax la wala leneen. Borom bi tabaraka wa taala yedd leen ne leen ya'idukum Allah, Yàlla mi ngi leen di waar, an ta'udu li mithlihi abadan, ngeen delluwaat ci lu mel nii, bu leen ci delluwaat, bu leen ci delluwaat abadan, in kuntum muminin, ndéem Ñu gëm ngeen. Kon loolu seytaane tàbbiloo leen ci lu màgg loola, Borom bi tabaraka wa taala bàyyi loo leen xel ne buñ ci delluwaat. Mu ne wa lihada fa inna man daaqa alcharra min altaa'ibin takunu karahatuhu lahu a'zam wa taxdiruhu wa xadaruhu anhu ablag, liannahu carafa bitajribati aathaarahu alqabixa. Alallaamatu as-Sa'di rahimahullah nee na loolu tax ngay fekk ci ñi nga xam ne mës nañoo mos lu bon, xam lu bon, xam la muy saf, ci ña nga xam ne tuub nañ, démb nekkoon nañ ci safaan ba tuub tey, xam ak njub, xam li ak njub di saf, comme nañ xamee woon démb lu bon la muy saf. Mu ne ñooñu da ngay fekk nañuy bañee lu bon, nañ koy bañee ci seen xol ya, a'zam, mooy gën a màgg foofu. Wa taxdiruhu, buñ la koy moytuloo ak ñoom moytu giñ koy moytu, ablag, moo gën a foor fuuf ci koo xam ne xëj na musu koo essayé. Ndax ñoom xam nañ, ñoom xam nañ démb nekkoon nañ ci, xam nañ la sa nekk. Te loola lu ku nekk di seetlu la ci yeesaay ña ngay gis ñu nekkoon démb ci safaan wala ñu xamoon ko ba Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal leen ak njub, tey ñu nekk ci ak njub, xam li ak njub di saf, da ngay fekk xër gay nekk ci ñoom ak xam nga ñuy xam lañu nekk dayo ba, ñu gën koo xam, gën koo fonk, gën saa sawar. Ñu bare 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 ñoo xam ne xëj na ñoom xamuñu ñaari, comme ni ko Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daan waxee kadalik, ci loo xam ne ñëw na ci xadis, xadis bay wax naan: annaasu macaadin, xiyaaruhum fi ljahiliya xiyaaruhum fi lislaam. Ne nit ñi dañoo mel ni rek maadin, mooy mbir yi nga xam dañ koy génnee ci biir suuf te bokkuñu ay nature. Lii weñ la, lii xaalis la, lii wurus la, lu si nekk ak nature am. Maanaam par exemple mënoo jël or wala mënoo jël fer muy weñ fexe ba mu nekk or. Mu ne nit ñi noonu lañ mel, nañu meloon ci ceddo, xiyaaruhum fil jahiliya xiyaaruhum fil islam. Maanaam nañu meloon ci ceddo noonu la ñuy mel ci lislaam. Ci ceddo gi am na ci ñoo xam ne ci seenu ceddo dañ cee dëggu, bu fekkee mën nañ ko tuddee noonu, maanaam dañoo dëggu ci ak ceddo. Bu ñëwee ci lislaam dañuy dëggu ci lislaam. Am na ñoo xam ne du noona, ay caaxaan lañ nekkee, maanaam ceddo gi sax ak ci dañ ciy caaxaan. Dañuy kadalika dañuy ñëw ci lislaam di ci caaxaan, duñ dëggu, waliyaadu billah. Kadalika jikko yoo ñu amoon sa ceddo, jikko yi nga xam nga lislaam bi mu ñëwee fekkoon na ceddo yi ci ay jikko, am na ci ceddo yi ay jikko yoo xam ne seen jikko dëppoo woon na ak lislaam, lu ci mel ni dëggu ak wax dëgg ak li ñuy tuddee an naxwa wala teral gan wala yu mel noona, ni ñu meloon ci ak nite, lislaam dafa ñëw saxal ko, dëggal ko. Donte ne ci ak ceddo lañ nekkoon, du ñëpp ñoo meloon noonu, na ñoo xam ne meluñu woon noonu. Maanaam ci gàttal daal, nit ka nam nee na nam meloon ci ak ceddoom, noonu la ñuy gënaat le encore ci lislaam. Maanaam noonu la ñuy gënaat le ci lislaam. Ci biir lislaam am na ci nit ñi ñoo xam ne seenug lislaam dafa kawe lool, am na suñu diggu doomu, am na si ñoo xam ne ñu suufe lañ. Mu ne daal ay maadin lañ, noonu la ko Daan waxee mu ne annaasu maadin. Kon loolu la la bëgg a wax fii moom al allaamatu Saadi, ne lan moo tax maanaam ki nga xam ne nekkoon na ci ak ceddo, xam loola, dund ko, kooka bu ñëwee ci ak njub dafay xam différence bi, dafay xam différence bi. Moo tax borom bi tabaraka wa taala, comme ni ko al allaamatu Ibn al Qayyim rahimahullah ci waxee ci laaya ja, wa li tastabiina sabilul mujrimin, Yàlla di leeral yoonu ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi ba mu leer nañ. Lan moo tax? Ndax nee na nit ñi ñeenti kuréel lañ. Nit ñi ñeenti kuréel lañ. Am na kuréel goo xam ne ci nit ñi moom dafa xam dëgg d'une manière générale, xam neen d'une manière générale, duggul ci ay détails. Am ñoo xam ne xam nañ dëgg ci ak faram-fàcce, dëgg moom xam nañ ko ci ak faram-fàcce, dëgg moom dañ ko xam ba mu leer nañ, waaye ay caaxaan ak lu dul dëgg dañ koo xam rek d'une manière globale, di dugg ñu ci ay détails. Xam nañ daal ne caaxaan moom caaxaan la, waaye dëgg moom dañ koo faram-fàcce ba mu leer nañ. Mooy ñaareel kuréel bi. Am ñetteel kuréel, safaan bi, dëgg dañ koo xam d'une manière générale, waaye caaxaan lañ nekk di détaillé, di ko xam point par point. Nee na ñeenteelu kuréel gi ñooy kuréel gi gën a mat, te ñooy ñi nga xam ne dañoo xam dëgg d'une manière maanaam détaillée, faram fàcce li nga xam ne mooy caaxaan, xam ko point par point, xam li nga xam ne mooy dëgg ci faram fàcce ko, xam ko point par point. Wali tastabina sabilul mujrimin, ndax xam googu mu xam caaxaan ci détaillé ko, faram fàcce ko, mooy tax ñu mucc. Du xam ko ngir def ko de, wala xam ko ngir nekk sa déedéet, waaye dañ koo xam comme li Xudayfa daan wax ne nit ñi buñ daan laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax, moom ay fitna rek la daan laajte ak yu bon. Mu ne laajuma ko ngir dara, waaye ngir xam, ngir moytu ko, ngir moytu ko. Kaana annaasu yasaluuna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam an alxayr wa kuntu asaluhu an alsharri maxaafata an yudrikani, ngir mën see mucc. Waykat ba jël ko ne araftu charra laa li charri walakin li tawaqihi wa man lam yaarif charra min alxayri yaqa fihi. Mu ne li tax may xam lu bon du ngir def ko, dawma ngir xami lu bon ngir def ko, déedéet, waaye ngir wattandiku ko. Ndax nee na ñàkk a xam lu bon mën na laa tàbbiloo ci loola te doo ko yëg. Kon al imaam Ibn al Qayyim rahimahullah foofu mu ne fa ñi gën a mat ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañoo xam caaxaan ak lu bon ci ak faram-fàcce, wëlbatiku xam dëgg ci ak faram-fàcce. Ñu ñi gën a mat ci nit ñi. Tegu si ñi nga xam ne xam nañ caaxaan d'une manière globale, waaye dëgg moom dañ koo xam ci ak faram-fàcce. Nee na ñooñu ñooy deuxième étape bi ci nit ñi. Ñi nga xam ne dëgg moom dañ koo xam ci ak faram-fàcce, caaxaan nag moom dañ koy nattee lañu xam ci dëgg. Buñ ko xamul daal ne ah man loolu yitteelu ma, man loolu duma ci détaillé, xam naa daal li mooy dëgg maa ngi ci. Mooy deuxième étape bi. Ña sa topp mooy safaan ba, safaanu loolu, ñi nga xam ne xam nañ dëgg d'une manière générale, maanaam dëgg daal xam nañ ne dëgg la, waaye dañuy nekk di faram-fàcce ci caaxaan ngir xam. Ay fekk ci jullit ñi am na ñoo xam ne seen diine dëgg la, xam nañ ci loo xam ne mooy taxawalee seeni farata, waaye dangay gis ñuy jël seen temps yu bari di ko détaillé ci kuréel yu réer yeeg kuréel yu sànk yeeg, di ko détaillé. Te boo ko laajoon ci diineem loo xam ne lu mu waroon a xam la ci détaillé, du la si mën a détaillé, waaye mën na laa jàppal fii kuréel yu réer yi ak ahlul bidaa, di ko détaillé, di ko détaillé, di ko détaillé, di xam seeni madahib, di xam seeni Loolu duuna al awwal mooy troisième étape bi. Kuréel gi gën a suufe nag mooy kii nga xam ne ñaar yëpp d'une manière globale la ko xam-xam dëgg, détaillé wu ko, caaxaan it amu ci détail. Kon ñeenti kuréel yooyu la al-allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullah séddale nit ñi. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah tëjee bunt bi ne: wa fi lxadis al anaatu min Allah wal ajalatu min alshaytan, wala xalima illa du athra, wala xakima illa du tajriba. Lim jublu ci xadis bi mooy dëggal li xadis bi wax. Xadis bi bunt bi, donte na xadis bi wérul, xadis bi mu tëjee bunt bi xadis la boo xam ne al-allaamatu al albani rahimahullahu taala wax na ci ak ñàkk wéram. Ñaari xadis la mu boole ko moom al-allaamatu Sa'di, ñaari xadis la. Xadis boo ko seetloo ñaari xadis la mu def ko benn. Al anaatu min Allah wal ajalatu min alshaytan, xadis bu siiw la, ñu bari dañ koy wax. Al anaatu min Allah mooy di def ndànk, di def ndànk ak bañ a ëppal, ñu ne ci Yàlla la bokk. Wal ajalatu min alshaytan, ëppal ak yàkkamti ci mbiri seytaane la bokk. Loolu xadis, maanaam dañ naan xadis la, loolu benn xadis la, mais xadis booba borom wax nañ ci ak ñàkk wéram ci gàttal. Beneen bam sa teg mu ne: wala xalima illa du athra, wala xakima illa du tajriba. Koo gis mu lewet rek am ak xelm, ak xelm mooy lewet, mooy koo xam ne dafa yàgga li ñu tuddee expérience, maanaam ak dafa yàgga tarxiis, liñ naan balaa ngay xam xamadi xawlaa rey, maanaam dafa yàgga xam, loo tax mu am li nga xam ne mooy ak dal. Waaye it nee na xakim foo ko fekk, al xakim mooy ku am sagesse ak ku am xereñte. Illa du tajriba mooy ku yàgga, ku am expérience, koo xam ne ku yàgga jànkuwante ak mbir yi la, moo ko jural lool. Ba wax ji boo ko seetloo, wax ju jub la ci wàllu maana. Lim si jublu kon kii li ko jural xibra, li ko jural xibra kon mooy expérience. Te xadis bi dane la ab jullit bu gëm Yàlla deesu ko matt ñaari yoon ci benn kàmb. Kon bu fekkee dafa dugal loxoom am lu ko fit mbaa am lu ko matt, war naa jël expérience ci loolu, boo xam ne fii day am na luy fittaate lu fi nekk, am na fii am na luy màttaate lu fi nekk, ba du dugalaat loxoom. Ala kulli xaal, xadis bi xadis la bu règle bu màgg la boo xam ne comme ni ma ko junjee woon sànq, ni ko jullit bi mën a déggee ci wàllu mbiri àddinaam, noona la ko waa jëfandikoo ci wàllu mbiru diine. Mu nekk koo xam ne ku muus la ci mbiru diineem, ba seytaane du ko foowee di ko nax saa su ne, wala bakkanam bi, wala sax ay moroomi nitam ci wàllu diineem. Comme ni nga xamee ne ñu bari nag ci seen wàllu àddina moom dañ koy jëfandikoo xadis bi, mënoo leen a nax ñaari yoon ci mbiru àddina, mënoo leen nax ñaari yoon, wala naxee benn yoon dootul ñaar. Ah ay naam. Mu teg ci beneen xadis boo xam ne xëy na am na rapport ak xadis bi, waaye xadis la boo xam ne wérul, moo tax duñ ci donte ne moom al-allaamatu Saidi rahimahullah wax na ci wax ju am solo, waaye nañ ko tënk fekkee xaj na ci waxtu wi. Muy alxadisu sabuun, muy 70e xadis bi, daf see wax ne: an Abi Dar Alxifaari radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ya aba dar, laa aqla kaltadbir, wala wara'a kalkaf, wala xasaba ka xusni alxuluq. Rawahu albayhaqiyu fi shu'ab aliman. Comme lañu waxoon ci yenn ahadis yu jiitu woon te boroom xam-xam yi àtte ne wérul, boo gisee ku mel ni al-allaamatu Saidi rahimahullah indi xadis bu mel noonu, ak du moom rek sax, ak ñeneen ci boroom xam-xam yi indi xadis boo xam ne boroom dañoo àtte ne wérul, imma.
Xadis la boo xam ne am na ak wuute ci wéral kook ñàkk wéral, xëy na moom dafa jëm ci ñu koy wéral, wala xadis ba maanaama wérul ci wàllu sanad, maanaam ci wàllu càllale. Boo xoolee chaîne de transmission bi, xadis bi wérul, waaye ci wàllu maana xadis bi li muy wax maanaam wér la, xadis bi li muy wax maanaam wér la. Fii nag dafa mel ni al allaamatu Sa'di moom dafa jëm ci ne xadis bi xadis wér la, moo tax boo ba mu koy shara saa su ne da ngay gis muy askanal wax ji Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis bi mu ngi ko askanale al Bayhaqi, moo ko nettali ci Shu'ab al Iman, waaye nekk na xadis boo xam ne ba léegi al imam Ibn Maaja nettali na ko ci as sunan, mu ngi ci Sunan Ibn Maaja ak Ibn Hibbaan ak ñoom at-Tabarani. Al allaamatu al Albani rahimahullah atte na ak ñàkk wéram ci al silsila ad-daifa, al silsila ad-daifa, xadis 1910. Xadis bi lan lay wax? Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Abu Dhar Jundub ibn Junaada al-Ghifari radiyallahu taala anhu, mu ne ko: laa aqla ka tadbir, maanaam amul lu mel ni, maanaam amul ku ëpp xel am xel nit koo xam ne ku yittewu ay mbiram la di ko toppatoo, loolu mooy tadbir, dinañ ci ñëw. Mu ne wala waraa kal kaf, al wara te mooy moytu lu la Yàlla tere ak bàyyi lu la Yàlla tere, amul lu ci mel ni lépp loo xam ne luñ tere la nga bàyyi ko, loolu al wara. Mu ne wala xasaba ka xusnil xuluq, kadalika bu ñuy wax ay jaloore ak di taggal nit ki liñ naan ay maamam ay jaloore, amul lu ci raw jikko ju rafet, jikko ju rafet. Loolu la xadis bi wax. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne hada alxadis ishtamala ala thalathi jumal, xadis bi ñetti phrase la làmboo, kullu waxidatin minha taxtahu ilmun azim. Phrase bu si nekk si ñetti phrase yi nee na xam-xam bu yaatoo yaatoo si aju. Mu ne première phrase bi fa hiya bayaanu al-aqli wa athaaruhu wa alaamatuhu, ci lay leerale sa dëgg-dëgg lan mooy am xel ak jeexit yi ak màndarga ne kii day ko am xel la. Mu ne wa anna al-aqla al-mamduux fi al-kitaabi wa sunna huwa quwwatun wa nicmatun an'ama allahu biha ala al-abd. Xel mi tax ñu naan xel, xel mu sell ak xel moo xam ne mu ñu tagg la ci alquran ak sunna, force la boo xam ne ak xéewal bu Yàlla di xéewale jaam bi, bi aqlin yaqilu biha al ashyaa annafia, ba muy jëfandikoo xelam mooma ci lépp lu koy jëriñ, wal ulumi wal maarif, di maccal xelam mooma ci lépp luy xam-xam, wa yataaqalu biha, muy jëfandikoo xelam mooma, wa yamtanicu min al umuri darra, xel mooma di ko moytuloo lépp lu koy lor. Loolu mooy njëriñu xel. Wa illa lan mooy différence diggante ki Yàlla ràññee jox ko xel mooma ak bàyyi may? Fa huwa daruriyun lil insaan, moo tax mu ne nécessité la ci doomu aadama am xel. Moo tax bu doomu aadama bu ànd la xelam nekkatul nit. Moo tax ñu naan kii day nit la, kii dof la, kii nite na, kii nitewul. Ndax li koy def nit mooy am xel. Laa yustaghna anhu fi kulli axwaal wala yastaghni anhu fi kulli axwaalihi diiniya wa dunyawiya. Doomu aadama bi mënta ñàkk xel mooma ci mboolem ay mbiram, ci mbiri àddina ak mbiru diineem. Id bihi yu'rafu annaafi'u wa tariqu ilay, ci xel, ci am xel lañuy xamee lépp luy jëriñ ak wan yoon ngay jaar ba yegg ci loola di la jëriñ. Wa yu'rafu daaru wa kayfiyatu salaamatu min, ci am xel ci nga mën a jaare ba xam lu lay lor ak yoon yi lay yóbbu ci ak lor.
Wal aqlu yu'rafu bi aathaari, te xel niñ koy xamee mooy ay jeexital. Ba ci la borom xam waxee sax li tax ñu tuddee ko aql, maanaam ci làmmiñu arab al aqlu lañ koy tuddee. Al aqlu mooy xel, te baat bi ñu ngi ko jëlee ci aqala. Aqala mooy tënk na, tënk, comme ni ñuy aqlee albair, ni ñuy tënkee gëléem ba du dem, wala ñu tënk fas wala nag jël buum tënk ko. Loolu mooy al aqlu, ndax nee nañ dafay tënk boroomam, du nekk koo xam ne dafay maanaam dugg ci lu nekk, waaye am xelam moo koy tënk, am xelam moo koy tënk. Ba loolu lañu wax sax ci lan mooy différence diggante nit koo xam ne ku ànd ak xelam la, loolaa ci jublu ci nit, ak koo xam ne dafa am feebaru xel. Par exemple, buñ ne boo gisee par exemple koo xam ne dafa am feebaru xel, toog di wax rek, di wax, moom day wax, mi ngi wax. Nee nañ li différence kooku ak ki nga xam ne am moom amul feebaru xel, pourtant ki amul feebaru xel moom mi ngi toog, moom it am na lu bari luy jaar ci xel mi waaye génnewu ko, waxu ko ci làmmiñ. Kenn ak loolu la ñàkk, moom lu ñëw rek da koy génn, day wax rek, lu ñëw rek mu génn, lu ñëw. Kon amul lu koy aqlu, luy tënk. Loolu ñu tuddee ko al aqlu ci làmmiñu arab. Mu ne kon mu leeral, fa bayyana sallallahu alayhi wa sallam fi hada al xadis athaarahu tayiba, xel ay jeexitam yu rafet ci nit ki. Moo tax mu ne laa aqla ka tadbir, amul lu mel ni am xel ci koo xam ne kuy toppatoo ay mbiram la, di ko toftale, di ko def na mu waree, ay tadbirul abdi li umuuri diinihi wa li umuuri dunya. Mu ne nit koo xam ne danga koy fekk kuy toppatoo ay mbiram la, kuy toppatoo ay mbiri diineem la, di ko def la sa war, waaye kuy toppatoo ay mbiri addinaam la, la sa war mu koy def. Mu ne fa tadbiruhu li umuuri diini an yas'a fi ta'arrufi as-siraat al-mustaqim wa ma kaana alayhi an-nabiyyu al-karim sallallahu alayhi wa sallam min al-axlaaqi wal-hadi was-samt, thumma yas'a fi suluki. Bu fekkee ci wàllu diine la, nga fekk ko mu nekk nit koo xam ne kuy xër la ci xam yoon wii di as-siraat al-mustaqim, kuy jéem a xam ci lan la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci ay jikko ak njub, mu xër lool ci ngir sóobu yoon woowu. Noonu la continuer ba noona muy xëree ci mbiri diineem. Nee na xelam moom it moo koy yóbbee ci wàllu mbiri àddinaam it noona. Mu ne wa amma tadbiru almaash fa inna alaaqila yas'a fi talabi alrizqi bima yattadixu lahu annahu anfacu lahu wa ajda alayhi fi xusuli maqsudihi, wala yataxabatu fi al-ashyaai xabta ashwaa la yaqarru lahu qaraar, bal ida ra'a sababan futixa lahu baabu rizqin fii falyalzamhu, ila axiri kalaami rahimahullah. Mu ne noonu ngoy fekkee mu nekk koo xam ne ku muus ci wàlli àddinaam la, day toppatoo ay mbiri àddinaam, moo xam ci wàllu faggu wërsëg la, ci jéem a xam sabab yi nga xam ne yu koy jëriñ la, mu say nekk du tatone. Te it bu ko borom bi tabaraka wa taala ubbilee buntu ci buntu yooya, mu ne da say sax, ndax lu koy jëriñ la, waaye du nekk koo xam ne du sax ci dara, bis bu ne mi ngi ci lenn, day essayer rek moom. Bu teyee mi ngi ci lii, bu subaa mi ngi ci lële, bu subaa mi ngi ci leneen. Nee na du mel noona. Ba tey boo gisee aw nit wala ñu leen di ñee même ci wàllu àddina, ñu naan ah diw de Yàlla may na ko ci nàngam, ndax dafa tëb tëb rek maanaam mel noona. Pourtant bu la nettalee fi mu jaar ak muñ gi mu muñ ak sax gi mu sax ci loola, xëy na ba muy tàmbali sax Metti woon na ci moom, waaye mu sax rek, xam ne sabab bu koy jëriñ la, sabab bu dagan la, nekk sa, nekk sa, nekk sa, ba nii ko borom bi tabaraka wa taala dafa lay barke ci lool. Moo tax mu ne bu la si borom bi tabaraka wa taala ubbilee buntu wërsëg ci dara, fal yalzamhu, na sax ci lool. Ndéem Yàlla nekk na loo xam ne lu dagan la, Yàlla subhanahu wa taala ubbil la ci wërsëg, saxal. Waaye bul nekk koo xam ne bu teyee yaa ngi ci lii, bu subaa yaa ngi ci lële. Loolu misaal la rek ci ni nit ki di jëfandikoo am xelam ci mbiri àddinaam comme ni mu koy jëfandikoo ci mbiri diineem. Nañ leen ko junjee xadis bi, doonte ne du xadis bu wér ci wàllu sanad, waaye kàddu yi ci nekk muy ñetti phrase yi nga xam ne moom la làmboo, moo waral al allaamatu Seydi rahimahullahu taala faram fàcce ko benn bu ci nekk. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.